D'information, parce que dañu bëgg wax daal ne léegi kenn journaliste daal amatuñu droit di yëg ba comme par exemple tey conseil des ministres dara xew fa, ñu yëg off yooyu ñu doon bind, dootuñu ko bindati. Loolu nag muy loo xam ne yu doy waar. Mais beneen mu doy waar tamit mooy OFNAC bi nga xam ne Bassirou Gueye, sëñ Bassirou Gueye bi nga xamante ne nii ñoom dañ ko yàgg tëkku, dissoudre nañ ko, créé waat leneen lu bees loo xam ne loolu yëpp daal ay ndax sa kanam la. Ma bëgg a jeexalee nag ak si ñett yi ma lay booleel. Ma bëgg a jeexalee ak inondation yi. Inondation yi gis nga ko beesu fi, waaye ñoom li bees mooy seen tële gi nu wane ci jéemuñu def pousse benn bouton dara ci defal Sénégalais yi. Daaw Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne ba tey scandale ONAS bi fudaas daal di xëndeem sey na tàbbi na géej. Daaw dana woon nawet nawetu Macky Sall la. Ren moom dafa soppaliku nekk météo la fi mu ne. Man ci page am laay liiree kañ laa war a bu leen génn seen kër, yor leen parapluie yëpp, préparer leen bot yi. Ak nag bu situation bi critiqué, mu jël te mu woo Sonko, saraxu ko, kooku wax ak nit ñi. Donc père daal ñetti mbir maa ngoog.
Pour rapport bi.
Waaw.
Damay wax Sénégal yi, bu ngeen bëggee xam ne, parce que rapport bi ma ko liiree, li ma leçon bi ma jëkk retenir mooy Pastef dañoo delloo Sénégal ci wàllu transparence budgétaire. Loolu nag boo ko bëggee xam, da ngay delluwaat ci rapport trimestre yi fi Macky Sall bàyyi.
Waaw, c'est important.
Parce que budget bu ñu ko wotee, daa am ñu koy jox. Dañ koy jox ay institution, jox ko ay ministère wala ay organisme. Maanaam assemblée day autoriser gouvernement bi ne ko mën ngaa budget ministère sàngam wala institution sàngam wala organisme sa nanga sàngam, mën nga leen seen budget nii lay toll. Budget bi nag 3 weer lañ koy utiliser, maanaam 3 weer yoon daañu la jox, bu 3 weer yi jeexee ñu joxaat. C'est comme ça que noonu lay doxee. Rapport yu jëkk yi dañ ci daan def président de la République ba ci dernier ministre, lépp lu mu dépensé dañ ko ciy bind.
Dëgg la.
Organisme yi dañ ko ciy bind.
Dëgg la.
Bii ñu génne ñoom waa Pastef, mujj bi amul loolu. Maanaam li ñuy wax mooy dépense cachée. Dañoo nëbb dépense su président de la République.
C'est grave.
Defuñu ko ci rapport bi, alors que da ci daan nekk. Nëbb dépense Assemblée nationale.
Da ci daan nekk.
Da ci daan nekk, defuñu ko ci. Nëbb, bon, Conseil économique, social, environnemental amatut. Ak au Conseil des collectivités, loolu amatul, xam nga.
Waaw, amatul.
Kon mën na ci bañ a nekk.
Dëgg la.
Conseil constitutionnel defuñu ko ci. Cour suprême defuñu ko ci. Cour des comptes defuñu ko ci. Ministères yi, amul benn ministère bu ñu wax ne nangam lañ ko dox. Nangam jooju nangam nii la ko utiliser.
Dara.
Kon ci wàllu transparence budgétaire, Pastef daa delloo Sénégal gannaaw, waaye jëmale wuñu.
Déedéet, te ñoo wote jub, jubal, jubal.
Ñoo wasal jub jubanti. Fii nag xam nga lan la fi dëng dëngal dëngalaat. Maanaam ci wàllu transparence budgétaire, ñoom dëngal lañ def ba jubaluñ.
Dëgg la.
Waaye nag Pastef mu wax bañ koo def moom, loolu.
Ah, loolu.
Loolu la leen caat wax sànq ñu mer.
Waaw, seen baax la, seen ADN la.
Seen ADN la, seen deret la ne wax duñ ko def.
seen ADN la Mënuñu dara waaw loolu.
Donc kon effectivement ci côté boobu dañ cee dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Beneen bi nga xam ne bi may lire rapport, parce que man su may lire rapport dama koy lire par rapport ak engagement yu Pastef defoon.
Ah, absolument.
Dañoo waxoon ne ñoom bu ñu jëlee réew mi, daañu réduire le train de vie de l'État.
Ñoo ko wax, ñoo ko fi diggee.
Ñoo ko diggee, wax ko. D'ailleurs mi ngi ci caat sax dikk na ci. Mais ñoom bi ñu faloo ba léegi, Wàññi wuñ train de vie, mais mieux, dañ ko yokk.
Luñ def?
Loolu nag feeñoon na ci programme, document de programmation budgétaire bi ñu njëkk a adopté. Feeñoon na ci ne ñu daañu yokk fonctionnement bi, wàññi investissement bi.
Ñoo ko waxoon, dëgg la.
Loolu moo ne ci document ba.
Dëgg la.
Loolu safaanoog li ñu digoon askan wi. Rapport bi aussi, li ci nit ñi seetlu, effectivement ci wàllu réduction de train de l'État, dara lañ ci defut. Parce que en réalité boo gisee bor yi ñuy coow, naan bor yi dafa bari, déficit bi dafa bari, xam nga lan moo ko waral? Mooy train de vie de l'État dafa ëpp li état mën a am. Moo tax état di lebi.
Dëgg la.
Donc kon boo bëggee xeex déficit, bëgg a xeex bor, ala budda fokk nga xeex train de vie de l'État, fokk nga wàññi ko.
Mënta jànk.
Loolee ñu digoon ak Sénégalais yi, dara lañ ci defut.
Dëgg la.
Kon benn Delloo nañ Sénégal ci wàllu transparence budgétaire. Deux, engagement phare bi gën budgétaire bi gën a rëy ci seen bos, muy réduire le train de l'État. Tàmbali wuñu ko, au contraire dañ ko yokk. Parce que masse salariale bi yokk na 22 millions. 22 milliards. Am na recrutement yu jege 5000 yoo xam ne xamuñu ñan lañ fa jël. Kon encore une fois, rapport bi ku lañ ca mat a jàng dëgg-dëgg mooy parce que ci wàllu le yoreenu réew mi, ci alalu réew mi, lam digoon waa Sénégal dara la ci defut.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag bu fekkente ne ñoom ku leen ko wax ñu saaga la, c'est que dañ dul nit.
Dëgg la.
Parce que de wolof ñee def ne sa gémmiñ xëy na sa doomu ndey la ko wax. Man jàpp naa ne caat ci ñoom la bokk.
Ah, ci ñoom la bokk, dëgg la.
Ci ñoom la bokk, parce que en tout cas bu leen bu bokkul parce que jege jàppale na leen.
Dëgg la, ba mu leer.
Ma dégg nañ sax Ousmane Sonko dem fa di leen gërëm.
Seeti leen, waaw, tout ça, waaw.
Donc bu moom xëy na toog na ba xool xam ne ñii jëmuñu kër.
Moom courage.
Amuñu leen wan la léegi ñoom li buñ doon nita duñ lii ñu def duñ ko def, maanaam jug ñoom ñëpp kenn ku ne mel ne kuy xataraayu. Di ko saaga, te lii moom wax dëgg Yàlla beesu ci caat, yàgg na ko def.
Dëgg, dëgg.
Ku ne xam na ne moom il est comme ça.
Ne la mel.
Et man de personnellement, quand j'ai appris qu'il était devenu le coordonnateur de Y'en a marre, j'ai dit que ça va péter. Ça va péter quoi, ça va péter.
Caat rek.
Ça va péter. Maintenant am na lu ma suivre ci benn chaîne ci kilifa. Mu wax ne dara jarlu ko.
Waaw, dégg naa ko.
Ci ay waxam. Ma ne ko san xamal tax ma wax loolu. Kilifa yónnee na ma message saaga ma ndey.
Yow mii?
Man mii.
Père, looy wax nii?
Kilifa ji boppam yónnee na ma message saaga ma ndey.
Non.
Tontuwuma ko, dama ne pat. Mu dem keroog ba yaayam faatoo, ci ñim njëkk a woo ci la bokk. Ma dem fekk bi ñuy def levée du corps bi.
Xool loolu.
Je crois que dafa am yoo xam ne jërut def. Bu ko dara tax tàggaleeg caat nii. Moi personnellement, je ne suis pas de bonne santé, qui bonne relation avec Y'en a marre. Mais pour man, république république la. Nit ñi démocratie, nit ñi am lañu. Bi ci des mooy, am na fi jamono bi ñu fi songee Macky Sall ci wayu metti wa. Am na ñu doon wax ne dañoo war a dal ci kaw OSIWA mi leen di financé. Dama bind sama page Facebook ne loolu moom xel waru ko xalaat. Di dal ci OSIWA parce que dafa financé ci loolu moom xel waru koo xalaat. Parce que une société démocratique dafa war a nangu maanaam critique. Et li ma gën a mere ci do taxawaayu Ibrahima Ndoye ak Mamadou Diop, président tribunal de grande instance, mooy dafa mel ne ñoom dañoo bëgg effacer le droit à la critique. Te man critique citoyenne bi ñuy def, maanaam bu ñu gisee lu baaxut ci réew mi ni lii baaxut, jàpp wuutalewuma ko ak jullit bi jullit ilimaanam jamut mu ne ko subhanallah. Parce que ki wax subhanallah ilimaan daa bëgg julli ga baax. Waaye wax ko pour yàqu jullim. Encore une fois, ci wàllu programme bi moom, parce que li ci des mooy xam nga Sénégal léegi budget programme la ñu yor, maanaam budget bi dafa am fu ñu koy dugal ci lu ñu koy def. Jàpp naa ne bu ñuy def rapport loola da caa war a feeñ, ñu ne programme sàngam nangam lañ ci def, def nañ ci nangam. Budget aussi c'est par ministère, par institution. C'est-à-dire que li ñu def, li ñu jox institution yi, wax ko ministère yi, dañ ko war a wax ne ministère sàngam lañ ko jox nangam la ci jëriñoo. Institution sàngam wala organisme sàngam, waaye jékki-jékki indi ay chiffres rek. Je crois que loolu delloo Sénégal gannaaw la ci wàllu transparence. Malheureusement pour le Sénégal, malheureusement pour le Sénégal. Mais man ginnaaw waa Pastef yaakaaruma ci ñoom, xaaruma ci ñoom lu baax. Lu ñu def ci lu bon du ma bett. Moo tax ma tudd leen guñaafiye. Guñaafiye mooy ku.